Waaw, asalaamaaleykum askanu Sénégal, asalaamaaleykum les patriotes du monde entier. Tey sama xol dafa metti, sama xol dafa jooy. En tant que yaay, dama yaakaaroon ne devant les caméras dootuñu fi taxaw encore ci jàkkaarloog les hommes de tenue wala jàkkaarloog police ñu naan tëyewaat nañu suñu njaboot. Yaakaaroon nañ ne jeex na ci biir Sénégal, injustice jeex na ci biir Sénégal. Tey jii ñëwaat nañu encore, ñu ñuy fàttali les mauvais souvenirs yi ñuy dund pendant 10 ans, pendant 15 ans, pendant 17 ans. Tey ñëwaat nañu encore ñuy tooyalaat suñu xol, di fàttaliku suñuy mort, di fàttaliku suñuy blessé, di fàttaliku suñuy doom yoo xamante ne yi tey amatuñu ay cër, di fàttaliku suñuy doom yoo xam ne mënatuñu sëy, fàttaliku suñuy doom yoo xamante ne yi mënatuñu am ay doom, mënatuñu am ay soxna. Kon nag ñu leen di wax ne ça suffit, doy na, dafa doy, injustice bi dafa doy. Ma leen di wax ne Azoura, man mën naa témoigner Azoura. Bi may xam Azoura, xale bu ndaw la woon, ñuy yendoondoo kër président Ousmane Sonko, di fa fanaanandoo. Azoura musul naan aspirine, Azoura musul naan paracétamol, Azoura musul jàmbat bopp buy metti. Bi ko Macky Sall ak ay ñoñam ànd ak ñoom Antoine Diome ak seen clip bu wëyu bandi yooyu, biñ ko jàppee ci lañ ko dóor, torturer ko, sibir loo ko ay injustice, ba Azoura bi muy génn ci biir prison bi, ñëpp gis nañu ay beeke la doon doxee. Dañu obligé yóbbu ko bitim réew pour mu mën a dox, pour mu mën a am conscience tranquille. Kon nag lay dañu yaakaaroon ne Azoura moomu tey, ak lu mu mënta wax ak lu mu mënta def, ñu mel ni téeméeri Azoura ñu ngi toog ci biir réew mi bëgg a wax. Te xam nga lan moo tax ñemewu ñoo wax? Xam nga lan moo tax bëgguñu woon a wax? Parce que tey lu mu metti metti, rus nañu président Ousmane Sonko, rus nañu le président de la République muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax dañ ñoo yar, teg ñu ci siraatal mustaqiima, yareewuñ ñu ci wax yu ñaaw, yareewuñ ñu ci ay saaga. Kon nag tey bu ñu nee procureur dafa autosaisiru, waa ana ñoom Fatmata Ndiaye Fouta Tampi, ana ñoom Gayndey Macky, ana ñi nga xam ne ñoo doon wax tëral leen Ousmane Sonko ñu rendi leen? Kon tey autosaisir bi dafa war a yaatu. Autosaisir bi dañu war a ñooñu waruñoo fanaan tey ci seen i biiri kër, ndax vidéo bi vidéo la boo xam ne c'est daté plus de 8 mois ou 9 mois. Te loolu defe naa ne ku doon baale war nga koo baale, ndax Macky Sall bu ñu leen baalul woon, heure bi waroon na ko fekk moom avec ses compatriotes yi mu doon àndal, kilibam bi mu doon àndal, pourrir nañu ci biir prison bi. Parce que tey waruñu woon a génn, waruñu woon a taxawaalu bay am occasion ñu naan dañuy plainte ay doomu jàmbur. Ñàkk jom paasewul loolu, ñàkk yërmande paasewul loolu. Kon nag tey dañ ni kaso bi nañ ko ubbiwaat. On est prêt à retourner en prison, on est prêt à retourner en prison. Dañ leen di wax nag, procureur, dañu am confiance ci yow, ci sa yar, ci sa xam-xam, ci sa déterminé wu, ci sa bëgg sa réew. Dañ ni la kumba am ndey jeex na fi ak kumba amul ndey. Azoura dañoo bëgg mu ñibbi faju ji, ñu delloo ñu suñu doom. Bu dee dafa feebar, ñu faj ko. Bu feebaree, kaso moo ko tax a feebar. Azoura bu feebaree, Macky Sall moo ko feebarloo. Azoura bu xelam demee, Macky Sall la, ndax ba mu fay dugg, conscience la fa duggee woon, jàmbaar la fa duggee woon, bëgg réewam la fa duggee woon ak ñim fa àndaloon. Ñaata ñoo ci biir réew mi ndax Macky Sall? Ñaata ñoo dee ndax Macky Sall? Ñaata yaay ñoo sëngeem ndax Macky Sall? Kon nag tey bu ñu toogee ba ñuy dëggaat ay plainte, on est déçu de notre pays, mais suñu espoir dafa desaat, ndax am nañu procureur boo xam ne ñu ngi koy bàyyi xel, naan ko njaboot gaa ngi jàkkaarloo ak moom, yaay yaa ngi jàkkaarloo ak moom, papa yaa ngi jàkkaarloo ak moom. Kon nag tey nañu àtte dëgg, nañu àtte yërmande, nañu àtte ñu xam ne kii ñu jàpp tey nekkatul Azoura mi ñu xamoon. Azoura mi nga xam ne bu ma saa génn ba jàkkaarloog président Ousmane Sonko, jeunes yu bëri bëggoon nañ mel ne moom, xale góor yu bëri di ñeewoon nañ ko. Kon nag Azoura bu demee ba wax lii mu wax, xolama metti. Kenn du cautionné saaga, ndax ay jullit lañu, mais nañu xam ne Azoura li ne ci biir xolam, il faut mu génnee ko, te nii la ko mën a defee. Man mii di ndeyam, su ma ko mënoon def, dama koy def, ndax Macky Sall damaa sosal, ñu tëj ma un an, ne man terroriste la, maa financé 4 millions pour jeunes yi nañu taal dëkk bi. Ku ma xool xam ne du ma taal réew, ku ma xool xam ne du ma rey melentaan, ku ma xool xam ne néeguma tuur deretu askanu Sénégal, ndax samay njaboot lañu. Ki war a tëddi kaso kenn la, mooy Macky Sall. Te ñu ngi naan président de la République, le meilleur li ñu mën a soulager 500 000 soxlawuñ ko, soxlawuñu récompense. Xam nga lu ñu soxla? Macky Sall ñibbi si waat ci réew mi, ñu atte ko, ñi dee ñu dëjal leen, ñu am cimetière de martyr. Loolu mooy sedd suñu xol. Loolu la yaay yi bëgg, loolu la papa yi bëgg, jeunes yi fi taxaw, loolu la ñuy réclamer. Monsieur le président, soxlawuñu leneen, mandat d'arrêt international la ñu soxla ci ñoom. Sàcc nañu suñu alal, xiif nañu, mënuñoo lekk, feebar nañ, mënuñoo faju, sonn nañ, dee nañu, tàyyi nañ. Te Macky Sall ak njabootam ñu ngi yaataa yumbel ba nëgër ni nekk ci seen indépendance. Ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo ñun ñoo sibiroon injustice bi, ba léegi ñu ngi bundu xataal ci réew mi, ba léegi ñemewu ñoo wax li ñu naqari. Monsieur le procureur, dañoo am lu ñu metti, dañuy jooy. Ndax bu ma toogee tey ci télévision, ma dégg ay mag ñu ne magi Pastef dañoo war a sensibiliser, dañoo war a dalal xel yi, dañoo war a yërëm xale yi, ñuy critiquer Azoura. Ana ñoom bi bal yi di tàkk fu ñu nekkoon? Ana ñoom bi bal yi di tàkk ci réew mi fu ñu nekkoon? Nekkuñu woon ci réew mi, dañoo jëloon prétexte ne dañuy faju ji. Mais tey xale yi am jom, xale yi am fulla, xale yi bëgg seen réew, xeex tey ba ñu jox réew mi ay xale yu am jom, ay xale yu am fulla, ay xale yoo xam ne bëgguñu dara, liggéeyuñu ngir seen poos, liggéeyuñu ngir seeni jabar, liggéeyuñu ngir ay coro, liggéeyuñu ngir jigéen ñi, dañoo liggéey ngir réew mi, askanu Sénégal gis seen bopp. Moo tax mag ñi tey ñun département de Kër Massar ñu naan Waly Diouf Bodiang gàcce ngalaama. Waly Diouf, bu ñu amoon fukk yu mel na yow, jeunesse bi du ñu jooy. Waly Diouf Bodiang, gàcce ngalaama. Waly Diouf Bodiang, yow mérité nga lépp tey. Askanu Sénégal ñu ngi lay delloo njukkal, yaay yi ñu ngi lay delloo njukkal, ñi ñàkk seeni doom ñu ngi lay delloo njukkal, ñi tëdd kaso ñu ngi lay delloo njukkal. Waly Diouf Bodiang, lii du sa sens, sa mérite la. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, ku la xaar Yàlla na xaddi. Mag yu ñàkk fayda yiy toog ci ay plateau di la gaaruwaale, suñu ñemee nañu wàcc département Kër Massar. Ñun département de Kër Massar dawuñu sala yaay ndeer. Ñun ku ñu yeb da nga ñoo fekk ñuy nelaw ba 2 heures du matin, te ñun duñu nelaw. Ndax li tax duñu nelaw, suñu doom yi ñoo tax duñu nelaw. Bu ñu nelawee duñu yandoor. Hôpital laa jóge, waaye jaral nañ ma ko, samay njaboot jaral nañ ma ko, Pastef jaral na ma ko. Ndax ñun Macky Sall moo ñu miinal kaso. Juddu nañ fii ba am 58 ans, xamuñu woon fan la kaso jigéen ñi féete. Macky Sall moo ñu xamal prison, Macky Sall moo ñu ñamal paquetage, Macky Sall moo ñu ñamal añ benn repas, Macky Sall moo ñu toroxal. Kon nag sañ nañoo ñaan bu ñu saagawule, sañ nañoo ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla toroxal, yal na ko Yàlla toroxal nii mu ñu toroxalee, nii mu ñu sonalee, yal na ko Yàlla sonalee noonu, nii mu ñu jooyloo, yal na ko Yàlla jooyloo noonu. Macky Sall, Yàlla bu mu amati mbégte ci àddinaam. Maa ngi leen di jaajëfal, naan leen ca kaw ca kanam. Ba 2 heures du matin ñu ngi fii di xaar Azoura, te incha Allahu rabbi, monsieur le procureur, ñu ngi lay waxaat encore, suñu doom la ñu soxla, suñu doom la ñu soxla, suñu doom la ñu soxla. Gàcce nga lama Pastef, jërëjëf les patriotes. La vice coordinatrice de département.